Mooy ci këram gi nga xamante ni moo nekk ca yoonu aéroport bi, fa la wàccee liggéey. Rob bi nag ñu ngi ko jàpp ci dimanche bi li ca hôpital principal ne fii ci Ndakaaru. Amath Dansokho itam daan ko denc ca Saint-Louis. Saint-Louis googee sax xemmeemteefam la woon ci ñu denc ko ci bu dëddoo. Daan ci ñëw si kul ci su mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu ko xibaar. Dañuy des ba léegi kon ci xibaar ak jëwriñ ñu dénk wàllu ko infrastructure ak transport terrestre. Moom nag mi ngi jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu ca Sénégal oriental, jàpp Tanda, Tambacounda ak tund yu ko wër yëpp. Moom nag àdduna ci faatuk Amath Dansokho. Oumar Youm nag wax na ne ku gëmoon lu muy def la, waaye tam woy politique la gu nga xamante ni nii bëggoon na lool lu muy def, Sénégal képp ñoroon ko. Moom Oumar Youm dañu koy teewlu ak Nanko Bakayoko.
Pour jotale suñu njaal ci ki nga xam ne moo génn àddina, muy kilifa gu mag, ministre Amath Dansokho. Ñëpp xam ko ci engagement ak bëgg Sénégal ak valeur républicaine. Ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp, di ko population Tamba bi nga xam ne ci xolu Sénégal oriental. Xam Amath Dansokho xam ne fi mooy cosaanam entre Tamba ak Kédougou. Waa Tamba yi di ko ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam. Classe politique bi nga xam ne ñoo nekk war a nekk ay ndono nga xam ne moom la fi Amath Dansokho bàyyi. Li mu fi bàyyi nag mooy engagement, li mu fi bàyyi mooy patriotisme. Loolu nag ñun xale yi war nañu ko jàngat bu baax a baax a baax.
Nekkoon maître Oumar Youm. Dañuy àddu wax ci waa UJTL ak MEL bokk ci Parti démocratique sénégalais. Ñoom nag la ñuy sàkk mooy ñu daal di auditer, saytu yorin wi nga xamante ni Omar Sarr yoroon na ko seen parti boobule di PDS diirub 7 at. Ndaw ñooñu itam di sàkku ca moom sax Omar Sarr ak i gàngooram ñu daal di tekki seen ndomba tànk ci parti boobule, ndax bëgguñu ko lu dul saboté, te loolee ñoom duñu ko nangu. Dañu ci teewlu Seydina Aliou Diop ma teewoon ci seen nag ndaje woowee ñu doon amal ak way taskatu xibaar yi.
Ca permanence bu Parti démocratique sénégalais, ndaw ñi bokk ci boobule parti di ñaawloo ko naqarlu taxawaay bi nga xamante ni Oumar Sarr, Babacar Gueye ak maître Amadou Sall am nañu ko.
Tey li ñu war, li leen waraloon ñoom groupe boobu mooy delloo ci seen xel te delloo ci respect ak considération bi nga xamante ni le frère secrétaire général national maître Abdoulaye Wade moom la mérité, ndax jox na leen lu nekk. Ñu gis tey jii tamit que ni bu ñu tey jii ñiy njëlu di jooy ñëpp mën nañ jàpp que ni ay pécuniaire, ay dañu am ay raisons pécuniaires yu nekk ci ginnaaw.
Naka noonu itam ñu ngi sàkku ci Oumar Sarr mu indi ay tontu ci laaj yi nga xamante ni samp nañu ko.
Tey jii ñu bëgg a laaj groupe boobu noonu nañu tuddee seen bopp les refondeurs, lan la ñu am ba war koo mën a participer, ba ñu war a participer tey au sein du Parti démocratique sénégalais, ba nga xamante ni lan lañ fi def loo xamante ni keneen defu ko bi ba tey jii ñoom ñu war a nekk toujours au devant. Pourquoi depuis quelques mois ñu bloqué toute communication du parti, te ñu xam que ni Sénégal tey mu ngi toll ci ay jafe-jafe? Est-ce que mën na jàkkaarloog askanu Sénégal wax leen ni leen ñoom rencontré wuñu le président Macky Sall, heure bañ ko rencontré bëgg nañ ko xam, ak fan lañ ko rencontré tamit bëgg nañ ko xam.
Ñu takk ba dëgg di sàkku xoolaat yore Sarr yoon na ko Parti démocratique sénégalais.
Tey li ñu gis Parti démocratique mu juróom war nañ auditionné boobu aussi ñu appelé le parti pour mu convergence ces instances moom ak ñoom.
Front boobee nag ci biir Parti démocratique, Omar Sarr ak ñi mu àndal daal nañu ko yéene wéyal xeex bi boobu Parti démocratique sénégalais ci ginnaaw gi ba joon amal jano way tasaru xibaar. Nee na daal nañu lancé ab courant pensée wu yees wu duppee di suqali soppi loolu lépp itam ngir fexe daal delloo fa mu nekkoon, waaye itam xeex ñu ne lii frère secrétaire général kon bu parti boobule Abdoulaye Wade bëgg a def, bëgg a jël lépp rek jox ko doomam muy Karim Wade. Dañu ciy teelu Mama Soukan wa teewoon seen ndaje ba.
Mberteel la wala fippu ci décision bi nga xamante ni ki samp Parti démocratique sénégalais jël na ko. Ñi nga xamante ni ñoo doon xeexal Abdoulaye Wade mere ba futt nag doomam ji di Karim Wade. Bu nu sukkandikoo ci Babacar Gaye ak ñamu àndal, xaajaloo bi am ci biir PDS kenn indiwu ko kudul Karim Wade.
Donte bind na, jàng nañ ko, wax na, am na lu ñu ci dégg. Yégle na ne dina ñëw jàkkaarloo ak président Macky Sall. Dafa mujj taamu toog Doha ca péex ma. Du tey la ñuy nangu kenn di buur di bumi di dogal Te doo diisoo ak kenn.
Bu nu sukkandikoo ci article yi ëmb bile parti di 20 ak 21, ñi ànd ak Omar Sarr ña nga ñaawlu ni nga xamante ni noonu la Ablaye Wade doxalee ba violé charte parti bi.
Bu dul bureau politique, su congrès jotul, benn kuréel, benn njiit amul sañ-sañ soppi tëralinu parti bi, mooy statut yi. Ndax kuréelu secrétaire général adjoint wala kuréelu porte-parole, rawatina poste secrétaire national yu bari yi nga xam ne dëppoowuñu ak yoon. Moo tax ku dem fa mbaxana nekkee benn, da nga fa am ndam.
Ñoom ñi le ñi ngi firndeel seen des ci biir Parti démocratique sénégalais. Teewul nag ñu daal di teg benn alliance bu bees bu ñu tuddee Parti démocratique sénégalais sukkali soppi, ngir joxaat bile parti xaru kanam gañ ko xamee woon.
Mama Soukan, ngir nag yegg ci li ñu duppee objectif développement ci ODD, société civile sénégalaise bi ak kon li nga xamante ni moo di Fédération habitante du Sénégal, ñu gën leen xam ci HS, ñoom bëgg nañu dugal seen ko yoxo ci xeex boobule ngir rek mu mën a ñoŋ. Ci ab fàttali nag, daañu kon bokk ñu ne ci élaboration rapport national volontaire bu Sénégal nga xamante ni daan ko sax faf nag présenté Nations Unies. Lu toll ci 17 ci ay indicateur, ñoom itam daañu bokk kon ci boobule ko kuréel waxtaane ko. Kuréel googe sax tàmbale woon na liggéey bi ca fa Géejawaay. Dañu ciy teewlu Malick Gaye, mooy coordonnateur bu ENDA REP. Ñu teewlu ko ci micro Younoussa Baldé.
Waa société civile bi def nañu rôle de plaidoyer. Nee nañu mbir mi du mbiru caaxaan, mbiru dëgg la. Il faut que ñu indi ci àqu doomu aadama, moom la ñuy wax droit humain. Àqu doomu aadama moo di boo defalee doomu aadama benn kër wala nga defar ko benn toilette, il faut que ñu compter leen, ñu seet lan moo ci warugaru état bi, lan moo ci warugaru organisation de la société civile. Loolu moom xëy na Sénégal li nga ko ci xamee rek mooy bi ñuy tàmbali ODD, fin wu OMD yi, Sénégal bokk na ci ñeenti réew yi nga xam ni ñoom ñoo ci atteindre ODD 6 bi. Loolu mu doon ndam ci wàllu ndox la, mais wàllu assainissement sore woon nañu, atteindre ñu ko, ñi ko atteindre amul sax daanaka. Loolu moo tax ñuy def ay jéego ci wàllu assainissement yi. Léegi li ci des rek mooy nguur gi aussi, liggéey bi ñuy liggéey fii, ñun danañu fexe ba ñoom ñu jot ko, ndax ñun sunu liggéey il faut que mu génn ci rapport national volontaire bi. Daañu dem déposer ji rapport bi ci au niveau du bureau national bi nekk ministère du développement durable bi nga xam ni waa ministère de l'économie, finance et de la planification.
Ñu àddu wax ci coalition organisation synergie ngir rek défendre lu jëm ci wàllu njàng mi, ñu gën ko xam ci COSYDEP. Ñoom nag daal dañuy publier seen rapport wu génn soxal kon analyse yu ñu def ñeel résultat examen année 2019 bi ñu ne. Waaye itam bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif ba, lu jëm ci wàllu résultat yi, jàpp nañu ne baaxul benn yoon ci l'examen yu ñu dund fii ci mim réew. Xayma nañu sax ne ci 10 élèves yoo jël, 6 yi dañuy échoué, maanaam échec ci yooyu la examen. COSYDEP bi itam mi ngi joxe ay yoon yu ñu war a mën a jaar ba jafe-jafe yooyee ñu mën koy rek daal di moyu. Dañu ciy teewlu Marème Gueye.
Résultat yi tukkee ci examen wu CFEE, BFEM ak baccalauréat doonul résultat yu baax. Loolu lee la COSYDEP xamal ginnaaw ba mu amalee ay études ci terrain bi. Lu ni mel nag mu daal di koy fësal ci rapport finalam.
Liñ ci seetlu te ñëpp doon ko wax, suñu étude bii ñu def dëggal ko, parce que xam nga ñun du ñu yem kese ci li nit ñi di wax. Teg benn groupe de travail bi ñu ko càmbatee, waxtaan ci, gis nañ ni évidemment lépp lu ñu doon wax ci mbirum résultat yi nga xam ne baaxul ci mbirum système éducatif bi, dëggal nañu ko. Li ko dëggal mooy boo jëlee fi 10 at yu weesu yëpp, 10 xale yu ne dana am 6 yoo xam ne du ñu jàll, dañuy lajj seen examen yi.
COSYDEP nag ngir gën a sukkali système éducatif bu Sénégal di joxe rek ay recommandations ci ñi ngànk système scolaire bi.
Demander que le ministère au niveau central organise.
Ñu ngi sàkku ci jëwriñ ci gàlloo njàng meek njàngale mi mu amalay waxtaan yu ëmb ñëpp ci résultat yu tukkee ci njàngale mi. Fexe itam ba école yi ñu leen di gën a jàppale. Amal ay tëralin buy muy di saytu njàngale mi ànd ceek IEF yëpp.
Sensibiliser les parents d'élèves sur l'importance de leur rôle dans l'amélioration de la qualité des enseignements et apprentissage.
Ginnaaw ba ñu xam leen ni Sénégal dafa bokk ci système ODD, directeur exécutif bu COSYDEP moom li mu jàpp rek mooy dafa jot rek ngir nguurub Sénégal daal di supprimer li nga xamante ni mooy entrée en sixième.
Marème Gueye, jëwriñ gu ñu dénk wàllu infrastructure, transport terrestre ak désenclavement, moom nag mi ngi rafetlu bu baax a baax yéen it ci ay yoon yi ñu defar dox ci diggante Tambacounda Kédougou, ñu mën ko xayma kon ci 230 ci ay kilomètres. Mel ni kon sax yoon yooyee mu ne dina mën a supporter lu jëm ci wàllu ko trafic diggante Sénégal ak sax yenn ci ay dëkk yu nga xamante ni nii ñoom ñoo ko wër. Lu jëm ci wàllu ko désenclavement baax na, waaye fexe itam ba Sénégal mën a compétitif ci wàllu ko commerce, loolee sabab na itam yoon yooyee defar ko day doon lu war. Loolee la xamle moom jëwriñ gi nanga ko Bakayoko moo ànd ak moom ak Mohamed Diaw.
Defaraatu bu route nationale numéro 7 bi lëkkale Tambacounda ak Kédougou, li ko tax a jóg mooy désenclavé, waaye itam gën a suqali koom-koom gi ak nekkinu askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu denk infrastructure, transport terrestre ak désenclavement, bile yoon te ëpp 230 kilomètre dina gën a rataxal dem beeg dikk bi ci diggante Bamako, Dakar, Saloum bi.
Tamba ak Dialakoto, gis nga ne tali bi wax dëgg Yàlla tali bu baax la ci liggéey président di ko liggéey ci yoon bi nga xam ne moo Dialakoto 30 kilomètres.